Ay bëggewaat beneen yoon sama gars yi, di leen siyaar lu bari. Waaw, tey de kii benn agresseur la bu jàppoon benn commerçant. Bi mu jàppee commerçant bi, nangu li mu yor yëpp ba summi ay yéreem. Fekk jamono yooyu am na benn buur bu falu ci benn réew, benn dëkk, daal di wax soldaar yi ne dugg leen ci àll bi ngeen jàpp agresseur yi indi leen. Agresseur boobu ba mu jàppee commerçant bi, daal di nangu li muy am yëpp ba summi ay yéreem, na ko demal. Waa ji wan ko ginnaaw di dem, seytaane mën ko. Agresseur bi waat waa ji ba mu ñëw, mu ne ko dama lay rey, du ma la bàyyi sax nga dem nii, dama lay rey. Mu ne ko jël nga samay bagage, jël li ma am yëpp ba summi sama yére kañ, bàyyi ma ñibbi. Mu ne ko dama lay rey. Daal di ko tër, yeew ko. Bi mu demee ba war koo rey, waa ji ñu war a rey, commerçant bi, daal di gis benn pitaxam póol muy naaw. Mu daal di wax pitaxam póol mi ne ko yow pitax mi, maa ngi lay seedaloo sama digganteeg agresseur bi, bu ëllëgee maa ngi bëgg nga seede ma sama digganteeg Yàlla, maanaam sama digganteeg agresseur bi, na tooñu ma ko, mu bëgg maa rey. Ba mu waxee loolu, agresseur bi xaqataay daal di ree ne ko yow amuloo kenn koy seede loolu lu dul pitaxam póol, pitax mi mën na maa seede sama diggante yow. Daal di ko rey. Bi mu ko reyee, agresseur boobu, soldaar yi bokkoon na ci agresseur yi ñu jàpp, moom jàppale woon nañ ko. Biñ ko indee, buur bi daf leen a yedd, ndax buur bi ku gëm Yàlla la, na leen bàyyi leen métier mu bon mi ngeen yor di dogaale nit ñi, nangu seen alal, loolu du métier. Xaaral ma utal leen liggéey, jox utal leen ku nekk liggéey. Daal di jël agresseur bi rayoon waa ji nag, moom taf ko ci boppam. Buur bi bëgg ko lool, bëggal ko boppam. Ñooy bokk di lekk, di añandoor, di reer, di def lépp. Buur bi xëy benn bis rek na man de tey pitaxam póol laa bëgg a reeree. Ñu daal di ko indil pitaxam póol mu duuf, daal di ko reyal, def ci liñ war a def yëpp ba reer jot. Buur bi woo ñëpp ñu dajee ci salle bi war a reer. Nañ tegee bool bi tijji ko rek, agresseur bi xaaxataay reetaan ba ñu nekkoon ci salle bi yëpp dégg reetaan yi. Buur bi laaj ko ne ko lan ngay ree? Mu ne tekki rek. Mu ne ko looy ree? Faalul ko. Buur bi ne ko at dex ko bila sababi min xillatil adab, ne ko ay reetaan bu ko dara waralul ñàkk yar la, kon looy ree? Mu ne ko waa pitax mii nga dippi nii ma gis de moo am lu ma fàttali rek, ndax jamono ba may agressé ci àll bi di jàpp nit ñi di leen dogaale di nangu seeni alal, dama mos a nangu alali benn commerçant. Commerçant bi nag ma nangu alali ba summi ay yéreem ne ko demal. Bi ma wanee ginnaaw di dem, ma woor ko ba mu ñëw, ma ne ko yow dama lay rey. Dal di ko tër. Bi ma ko tëree, jël paaka bi ba war koo rey, mu gis benn pitaxam póol muy naaw. Mu ne ko yow pitax mi, maa ngi lay seedaloo sama diggante ak agresseur bi, bu ëllëgee na tooñu ma ko, def ma ko dara, mu bëgg maa rey. Buur bi ne ko waaw, foo mujjee ak moom? Mu ne ko waaye dama ko rey. Buur bi ne ko man mosuma xam ne mos nga rey nit, kon da nga koo rey? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon booy boo nga xam ne tey lañu lay rey, ndax li ko seede mooy pitaxam póol mi, Yàlla ko màndu la. Daal di ko tari aay bi ne ko inna nafsa bi nafsi, Yàlla moo ne ku rey bakkan rek dañ laa war a rey. Tarit ko aay bi nag ne ko innama jazaau alladina yuxaribuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fi l ardi alfasad an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatax aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfaw min ardi zalika lahum xisyun fi dunya wa lahum fi l axirati azabun azim. Daal di ko wax ne ko Yàlla moo ne ku rey bakkan rek dañu laa war a rey, pitaxam póol mi moo ko seede, Yàlla ko màndu la. Daal di ko rey. Kon pitax mi seede na fii ci àdduna ne moo tax lu métti métti rek wéerul ci Yàlla, bu mbir yi sottee rek di nga gis résultat. Jaa ngeen jëf, wéy leen di abonné. Dañoo xawoon a manqué jot, waaye bu soobee Yàlla ñëwaat nañ. Jaa ngeen jëf.